Damaa déconnecté de. Man jamonoy Palladium laa fekkee. Moussa, xam nga Palladium?
Dawalkati fas yooyu daan sol.
Xamoo Palladium? Ak a rafet ci daal, ah, daal yu rafet la woon waa. Comme ni tim di mel rek, noonu lay mel. Ça va?
Ça va très bien.
Aywa, nuyoo.
Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal ñu dugg ci weekend jàmm.
Si si.
Donte weekend bi moom la doon weekend bu, ndax weekend boo xam ne poos yi amul dara moom. Du doon weekend yu kii yooyu, waaye daal ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Jàmm ji rek ci am solo.
Ah, moo ci
Waaw, te politiciens yi réew mi, Yàlla na ñu bàyyee suñu jàmm ji. Seen palax-palaxi politique yi moom na yem ci seen bopp, waaw.
Yàlla baax na. Merci beaucoup, Nguer. Amina, vous allez la retrouver à Agora. Ce sera à partir de 18h aujourd'hui. Alors, Omar, ñu tàmbali nag ak li nga xamante ni moom moo di seen dose bi ak li nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne ñi nga xamante ni woo nañu ko fi nga xamante ni mooy sûreté urbaine. Alors mbir moomu, man dama yaakaaroon ni l'eau a coulé, parce que annoncé woon nañu ni avocat Ousmane Sonko yi ñoo porté plainte, mais que ça va pas avoir une suite boo xamante ni dina nekk loo xamante ni tey dina dem ba ci benn convocation, Madiambal war ko jot pour wuyu ci.
Waaw, bon, ni ma ko jàngatee mooy dafa mel ni dañ doon bàyyi ba campagne bi weesu pour ñu mën a activer li nga xam ne nii moom mooy plainte contre Madiambal Diagne, parce que Madiambal Diagne, il était un candidat quand même investi sur la liste de Amadou Ba. Donc jàpp naa ni looloo tax ñu xaar ba campagne bi weesu, parce que bu fekkoon ni c'était un candidat nga war ko déglu ci biir campagne électorale bi wala ci période électorale bi nii, mën nañ ne en fait benn candidat la boo xam ne dañ koy xoqatal ak yooyu. Te tamit peut-être politiquement, jàpp naa ni loolu da koy gën a may benn aura. Léegi nag, l'autre chose, par rapport à la convocation en tant que telle, man jàpp naa ni elle est inopportune, parce que Madiambal Diagne aussi, depuis que le premier ministre Ousmane Sonko est là, chaque jour moo ngi sànni xeer nit naan way compte 1000 milliards. Sa wax, gis nga lim fi wax ndem si Yàlla si ki nga xam ne mooy Mamadou Moustapha Ba, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Gis nañ fi lu mu fi wax Macky Sall, gis nañ fi lu mu fi wax Amadou Ba, gis nañ fi lu mu wax keneen ak keneen. Ga accusé na fi ay magistrats, accusé na fi ku nekk. Donc tey ji bu fekkee ni le premier ministre Ousmane Sonko si wàllu boppam moom moo porté plainte Madiambal Diagne, te jàpp naa ni par rapport ak propos yi nga xam ne ni Madiambal Diagne yu muy tenir la moo tax mu koy porté plainte. Donc man damay xaw a, sama xel day xaw a tey bu bëri, damay gis ni jaay doole la rek. Premier moom mooy premier ministre, moo ngi ci benn posture boo xam ne moo ngi ci benn stature boo xam ne ni tey jii lu bëri da koy yomb comme porter plainte nit rek ñu ñëw déglu la. Alors que aussi Madiambal aussi, je pense bien que il avait annoncé aussi une plainte contre Ousmane Sonko. J'espère bien que cette plainte bi nga xam ne nii Madiambal Diagne annoncé woon na ko contre Ousmane Sonko, dinañ ko diligenter. Man daal lenn rek laa jàpp mooy lu gën a attirer sama attention moom mooy la une du quotidien Enquête par rapport ak lu ñu def. Te loolu taxaw seetlu la. Gis naa ni depuis que le nouveau régime est là quand même, toutes les voix discordantes, gars yi ngi leen di jéem a xokkatal. Gis nañ fi Ahmed Suzanne Camara, on peut ne pas être d'accord par rapport à ses propos. Gis nañ fi Bah Diakhaté, gis nañ fi Moustapha Diakhaté, gis nañ fi commissaire Cheikhna Keita, léegi ñooy gis Madiambal Diagne, dinañ gis keneen ak keneen. Alors que ñi nga xam ne nii ñoom ñoo leen di porter plainte, waa Pastef, lan lañ fi jiiñul nit? Te est-ce que li ñu jiiñ nit yëpp dañ teg ay preuves sur la table? Je pense pas. Depuis lors, même durant toute la campagne électorale, ils n'ont pas cessé d'accuser les gens, te jusqu'à présent kenn gisu fi benn preuve tangible boo xam ne ni kii nañ ko. Gis nga ni sax ba ñu toogee, lu ñu accuser woon nit yi par rapport ak littoral bi, ñoo ngi nii suspendre waat nañu mesure bi pour gars yi dem kii. Léegi gars yi nga xam ne nii ils ont perdu beaucoup de temps, ils ont perdu de l'argent, parce que indi woon nañ seen matériel war a liggéey ak yooyu. Gis nga ni ñooñu ils ont perdu. Donc jàpp naa ni tey bu fekkee ni Non, suspension bi, gisoo ni gisoo dañ ko suspendre.
Ba tey jii.
Waaw, non, maanaam xam nga dañ tere woon en sëriñ.
Dañoo tere woon.
Dañuy lever suspension bi. Waaw, ils ont levé la suspension, ils ont levé la suspension ne gars yi n'ont qu'à se rapprocher, xaw ma domaine ak yooyu, xam nga. Te gis nga, waaw, maanaam Levé nañ suspension bi daal, te gis nga temps yiñ ci pertoon ak luñ ci jiiñoon nit yi. Ñoom bañ toogee ba léegi ñoo ngi jiiñ ay nit, bañ toogee ba léegi ñoo ngi xalab ay nit, bañ toogee ba léegi. Te nit ñooñ dañu am jabar, am doom, am ay jegeñaale, te wax jooju noonu da leen di metti, te pourtant ñooñu ñoo ngi koy muñ. Kon léegi jàpp naa ni tey yow bu fekkee ni yow jàpp naa ni bu fekkoon keneen la, bu fekkoon dañ ne président de la République Bassirou Diomaye Faye moo porté plainte, wala président de la République moo, dinaa ne woy, parce que Diomaye tooñul kenn, saagawul kenn, waxul kenn dara. Mais venant de Ousmane Sonko quand même, je pense que c'est un peu tiré par les cheveux quoi.
Aïcha, merci beaucoup Omar. Serigne, noo ko jàngatee li nga xamante ni mooy convocation Madiambal Diagne bi? On croyait que nekkoon na loo xamante ni xëy na lu ñu passé la, mais on se rend compte vraiment que dikkat na ci place bi, parce que Madiambal Diagne jot na convocation.
Waaw, moom kaam kenn mënu koo def nii rek faxas mu jàll, mën ko considérer comme lu passé, ndax Madiambal Diagne ñëpp xam nañ ses positions, te fii jàppuñu fi kenn parce que tout simplement dañ la bëgg a jaay doole. Ñi ñu interpellé ci kanamu yoon yëpp, ay nit ñii, ay nit ñoo leen porte plainte, ñii dañoo taxaw yëkkati ay kàddu yoo xamante ni ci réew mu normal nit waru ko yëkkati. Ousmane Sonko, au-delà de muy nekk ministre, nit la ku am njaboot. Moom dafa saisir justice, porte plainte kàddu yi nga xamante ni Madiambal Diagne yàgg na ko teg ci kawam. Madiambal Diagne mii, lu mu fi waxul Ousmane Sonko amut. Qualifié na ko terroriste, qualifié na ko rebelle, qualifié na ko force spéciale, qualifié na ko nit koo xamante ni ay fonds yi muy defee politique bitim réew lay jóge. Loolu yépp nag nekkoon ci régime président Macky Sall, parce que moom nga àndaloon di wax lu la neex, yoon du tegu la loxo, deful ci yow dara. Maintenant nag ñii bi ñu ñëwee am occasion wu mën a am justice boo xamante ni boo defee sa plainte ñu mën automatiquement mën a taxaw ci loola. Mais loolu kese la. En premier lieu, c'est les avocats de Ousmane Sonko ñoo njëkk a am volonté wu bëgg-bëgg wu déposer une plainte. Te plainte boobu bi ñu koy annoncé du tey, sous le régime du président Macky Sall lañ wax ni Madiambal Diagne kàddu yi muy jël di ko yëkkati di ko teg ci Ousmane Sonko jaaduwul. Loolu nag fii la ñu fekk ñun ñëpp, ñoom ñëpp ak mu ci mën a doon, amul kenn kuñ ci interpellé gum ci kanamu yoon ñu bëgg a wax ni jaay doole la. Du benn jaay doole, c'est parce que tout simplement seen ay responsabilité par rapport ak kàddu yi nga xam ne ni lañ ko doon yëkkati moo loolu la. Maintenant nag, balaa ñuy wax jaay doole ak ñàkk jaay doole, attendons de voir la suite des événements. Dañ leen convoqué suite à une plainte. Madiambal Diagne kay nee na dina def contre plainte kay, loolu ñu ngi ko siy xaar. Bu fekkee moom tamit la mu wax ak la nga xamante ni looloo tax Ousmane Sonko saisir la justice, jàpp naa ni bu si amee ay éléments de preuve dañ koy bàyyi mu dem.
Contre plainte amul woon sax après, est-ce que?
Non, loolu moom yëguma ko, mais annoncé woon na moom ni dina def plainte. Xaw ma nag fan la mujj wànnante di mujjanti ak gëtam, mais Madiambal avait annoncé que ni moom dana déposer une plainte. Mais pour rester véritablement ci kaawu Madiambal Diagne, comme ni nga ko laajee, Madiambal mooma gisuma fi benn jaay doole, gisuma fi benn buruxlu. Dama jàpp ni dans un état normal, su fekkee ni nit jàpp nga ni dañu teg ay tuuma yu tegu.